Kon ñoo ngi leen di jottali kàddu sëriñ bi, muy kàddu cant ak ngërëm ak di leen gën a soññ ci doxin wi nga xam ne moom ngeen di dox, muy doxiinu sàkku lu baax te di ko sàkkoo ci yoonu Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nag, képp kuy sàkku lu baax ci moom, ni ko mbokk mi doon waxe léegi, dara jiituwu ca ay teggin, ndax teggin akub yar dafay lu yitteel nitu Yàlla yépp, waaye Sayxul Xadiim moo ci raw, ndax moom ba mu jógee rek la sos yoonu tarbiya, ay bànqaas yu mag di génne ca moom, ba loolu moo fiy law ba nëgëni. Xam ngeen ne sëriñ bi ndaw daf koo yitteel, ndax yitte gu ko ndaw yitteel moo tax mu jël ab téereb lëmm tudde ko ndaw, muy Tasawudu Sixaar. Loola doyatut, mu fab ab téere tudde ko Tasawudu Subaan, muy waxambaane. Ku bàyyi ko ci ndaw, ci waxambaane nga jëm. Wëlbatiku liggéey beneen téere tudde ko Nahju Xadaal Aaji, ngir mu kàllaf mi nga xam ne bëgg naa yaru te xam fi muy teg tànkam. Te loola it la ca gën a yéeme mooy ay njabootam ci biir këram ñoo ko sàkku ci moom, na ko dañoo bëgg nga bindal ñu téere boo xam ne danañ ca mën a sukkandiku ba mën a am ay teggin. Waaye bokk na ca la ca yéeme, ba ñu ko sàkkoo ca moom, wutalu leen benn ngànt, dafa daal di jóg rek jëm ca tontu boobu. Qad talabu nasmal awaata adduba li yata adabu wasaaka wajaba, fa xumtu musrihan ilal jawaab wa artaji ridan maxa sawaab. Mu ne sàkku ngeen ci man loo xam ne duma ko yeexe, damay gaaw jëm ca ngir wutal leen ca aw lay. Ca lay waxe ne fa kullu man bi xayrihi raamatiba fa innahu yuhramu fawsan wantiba. Képp koo xam ne bëgg ngaa àgg ci sun boroom te fa booy teggin teg ci sa kanam, baye boo nga noppalu da xam ne doo amuk texe, doo amuk jariñ. Kon ay teggin mooy lépp. Wax na ne Seydi Aji Malik Si radiyallahu taala anhu daf daan wax ne su ma teeloon a xam ne teggin nii la mel ci kuy wuti Yàlla, la ëpp ci sama dund dama koy wuti ay teggin, waaye duma ko wute xam-xam. Te ku ne xam na ne ñooñu ci ñoom la yar yam. Waaye pour bëgg jàngale rek wane ne teggin mooy baax bi nga xam ne ci lañuy àgg ci Yàlla ñépp àgge, waaye ni lu mën a xam te amuti teggin, mënees na koo booleeg loola andil ko fitna wala musiba. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatul ilal asa wa tahabi. Kon teggin ak yar lu itteel Sayxul Xadiim la. Kon su ngeen doonee ay ndaw mel nii ngeen mel ci sàkku lu baax, fu ñu leen seen yéen a ngi jàng alxuraan, def ay daaray alxuraan sax nag, waaye yemu leen ca loola, waaye fu ñu leen fekk yéen a ngi durus xasiiday sëriñ bi. Loola la muy wane ne doxiin wi mooy wi sëriñ bi bëggoon ci ndaw. Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il uda wa bil huloomi staxilu, fastaxilu bil ifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Kon ndaw dafay moytandiku paase bakkanam ci ay neen ak i caaxaan. Waaye jataay yii la sëriñ bi bëggoon waa këram di ko tooge, di ca paas seen dund. Jataayu alxuraan, fu ñuy waxe Yàlla, fu ñuy waxe yonente bi, fu ñuy waaraatee, fu ñuy yare. Kon loolu bu ngeen ca nekkee day yombal liggéeyu Sëriñ Abdu Mbàkke mi, ndax moom loolu mooy mission. Lii ngeen def mooy li muy xëy te di ci gont. Kon su leen ca fekkee ngeen nekk ca waxtu wu ne, bu ñëwee loolu la leen di bett ngeen ne ci loola. Kon mënul lu dul sant leen, gërëm leen, te xam ne yéen a ngi ci la nga xam ne mooy bëgg-bëggam, di bëgg-bëggu maamam yu baax ya, di Sayxil Xadim ak Sayxi Maam Mor Jaara Mbakke radiyallahu taala anhuma. Kon nag mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Aram moom dafay ku xër ci sëñ bi te bëgg ko, ndax bëgg ab sëb sëriñ mënta weesu saa bu sëb sëriñ jógee di dem, yaay dox ca kanamam ngir bëgg lépp loo xam ne doonte leneen luy war a ñëw ci kaw sëñ bi fa la fa yow na agsi ci sa kaw, waaye bu mu dem ca sëñ ba.
Ak bëgg foofa la mën a yem, ndax saxaaba yi it noonu la ànde woon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ne gis na Seydina Abubakarin keroog bi yonente bi gàddaay jóge Makka jëm Madina, ba mu àndeek moom ba agsi ci xunti ma, yonente bi dafa toog ne Abubakar moo dugg ci biir xunti mi bale ko ba mu set, mu xotti ay yéreem di sakk pax yam ca fekk, ba bàyyi ca menn pax, fab tànkam teg ko ca, ngën gi mbindeef tëdd ci kawam ndax coono bi, ndeke for na bët di nelaw. Waaye Seydina Abubakar foofee mu tegoon tànkam, ndeke jaani ñàngoor ma nga ca, jaan ca na ko tëppit tànk ba. Waaye Seydina Abubakar bëgg gim bëgg yonante bi ak xër gim xër ci moom tax na yënguwul rafut, ndax bëggute yëngu sax di yàq nelawi ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noona la def ba dangar jay monte di yéeg ba ñaq wa dem di wàcc di toq ci kaw yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Yonante bi na xafeet na ko, xanaa lan la Abubakar? Mu ne ko dafa mel na dafa am lu ma laal. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam jël loxoom raay ko, dangar ja wàcc. Waaye wax nañ ne dangar jooju sax daanaka moo nekk tooge jooju ca yaram wa ba muy génn àdduna. Wax nañ ne loola bokk na ci la ko yóbbu. Waaye sopp yonante bi alayhi salaatu wasalaam tax na mu def lii. Kon nag ak bëgg njaboot ak bëggam kilifaam daf koo war a jëral lépp. Fi yëg àggut ci jaral ko bakkanam ak bëggam, na xam ne ak bëggam des na. Kon bëgg googu sëriñ bi gis na ko ci yéen te yëg na ko ci yéen bu baax a baax. Kon nag jawrin are, sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm. Ah, mënoon naa yeble ndax njaboot yene ca kër ga, kum ca faboon yabal la, boo agsee danga fi doy sëkk. Waaye bu ñëwalee boppam, loola la muy jàngale rek mooy sa pëstéef ci moom ak sa bëgg ci moom ak sa sàkku lu baax ci moom, boo xam ne yemale woo ko fenn te jaral na la lu ne ci moom. Kon nag mi ngi lay sant di la gërëm, di ko seedeel sa bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nga àndal di sàkku lu baax te nga nekk seen jëwriñ. Mi ngi leen di sant di ko seedeel mbokkam mu baax mii ñu fi fekk di Sëriñ Seex Baara, di ko xamle ne sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal Yàlla fu mu toll. Waxtu wi dafa xat te sëriñ bi bëgg a yewi ko balaa waxtu timis jee jot. Kàddu yi lool rekk la woon, lépp lu ci wàññi ko ci ñun la, waaye nañu ko sëriñ bi jotale woon sax moo gën a rafet lii, gën a yaatu lii. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen fàttali itam kàddu yëgle goo xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñoo are dañoo bokk kër gi, muy suñu bokki kuude yi. Bi may lim sax maa ngi tudduma caama, waaye waa kuude ngi ci njiitul sëñ Caama Mbow. Seen jumaa jee nga xam ne maa fay jiite ajjuma te sëriñ bi tegoon ma fa, Yàlla dafa dogal ñu bëgg a defal jumaa ji ay sooroor. Sëriñ bi joxoon leen ndigal ñu war koo taxawee ni ki dimanche gannaaw suba. Kon ñoo ngi sàkku ci mboolem bokki taalibe yi, képp ku ko man nga agsi fa, def fa ñaan, jàng fa alxuraan, jàng fa xasida, turu Yàlla woo ma nit nga def ko fa, jumaa ja àgg ak jàmm, sooroor yéen ci naan yépp àgg, ñu di fa jullil borom bi subhaanahu wa taala. Loolu rekk mooy bëgguk sëriñ bi, mooy yitteem, mooy pas-pas bi nga xam ne moom la bëgg ci ñun. Ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di sunu kilifa noog yéen, di ko doolee sant bu baax, di ko doolee ñaanal Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil ba ca kanam a kanam, lépp ànd ak wér ak wér la ci barkeb Xaadimal Mustafaa, barkeb Mamoor Jaara. Di sant bu baax si Abdou Lahad, wax ji rafet na Mbàkke, di su dara. Xanaa taalibe buñ ne ko bisimilah rek, waaw, faaw mu jéem a nab nabi, waaye Mbàkke yi tubarkalla noo bokk te ba nu Yàlla boole léegi yaakaar naa 34 la. Maa ngi koy wax sëñ bi léegi nii, te booba ci jàng xam-xam ak yooyu rek lañ toll ak joxe ak yónnee. Wax ji rafet na, sell na, tegale ci taalibe. Lépp joyal nga ko ci fi nga ko war a joyal, muy jëmmi sëriñ bi ak dongay sëriñ bi. Kon mu bokk góorgóorlu bu baax a baax rek, nga xam ne ak taalibe duy caaxaan. Mën na ak taalibe attan na lu ne, mën naa yóbbu nit ki fu ne tey ak ëllëg, waaye dara mënut a yóbbu ak taalibe, dara mënu ko yóbbaale it. Ak taalibe moo mën a yóbbaale lépp. Soo amee koo xam ne nag royuwaay la, dangaa war a dañoo war a roy, muy royuwaay woo xam ne ci sëñ bi ci lay xëy di ci gont ba noppi teg la ca yoon wa, yow moom manqué too dara. Kon na ngeen nangoo liggéey, Nangoo jaamu Yàlla, ndax loolu mooy tënk ak taalibe. Ndax yoonu murid li coow li bari bari, lu jóg nga ne yéene naa, yéene naa munta defar dara. Da ngay boole nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, maandu te am kilifa, te fonk say waajur, fonk sëriñ bi. Loola mooy tax li sëñ bi bëgg ci yow tey ak ëllëg dana ko man. Waaye ba noppi di dimbalante seen biir nag. Murid yu baree bare dañuy xaw a am tuuti njuumte, te mat na leen di gën a leeral. Ndax sëriñ bi day wax ne koo yàq àddina mu yàq sa àllaaxira. Am na koo xam ne mën naa nekk taalibe lool di ca góorgóorlu, di góorgóorlu ci diineem, góorgóorlu ci liggéeyam, waaye mi ngi xas kee, mi ngi jëw kee, mi ngi gàllankoor kee. Sëriñ bi ne loo ci xëy suba ba ngoon nag ñu sottil ko ka nga doon gàllankoor, bu matee baax na, bu mutul ñu fab ay ayibam sottil la ko. Loolu it nañ koy moytu, nañuy bàyyante xel ci sunu biir. Sëriñ bi moom dara jafewu ko, waaw, mën na lépp, mënal nañu lépp it nag, surtout nag ñun ñi nga xam ne dañoo féete ak borom ñeenti fay yi. Koo xam ne nag jëf ju baax joo jëf ñu fay la ko ñeenti yoon, wax dëgg Yàlla boo amul ndam tey ak ëllëg genn càggante ka maanaam kayoo ko. Kon nag sëñ Ara, jërë ngeen jëf, yaag mboolem ñu ngi ko bokkal ñëpp, ak seeni kilifa ak seeni waajur. Yoon wii ngeen jaar mooy yoon wa, ndax kat bu ngeen jaaroon weneen yoon, wax dëgg Yàlla mu leen fi andi sëriñ bi. Waaye lépp loo xam ne soo koy def, bu sëñ bi ne salaamaaleykum, doo daw tasaaroo. Sëñ bi télé yi danañ ko jël, internet bi dana ko jël, jël ay kàddoom, jël njaboot ga mu àndal. Da ngay xam leen loo nekk lu loolu, loo nekkoon lu loolu, doo mën a gis sëñ bi, doo mën a gis it njabootu sëñ bi. Kon sax leen ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.